Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, di wax ni alhamdulillahi ala nihmati ramadan, wa askurullaha kasiran wastaghfirullaha min kulli sanbin wa audu billahi min kulli sharrin wa asalullaha min kulli xayrin. Mbokki, weeru koor ñëwaat na, mu nekk weer wu sell, weeru profito, weeru promotion, weer nga xam ni ay bonus kese ci jaamu Yàlla. Moo tax Alxuraan ni: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Sunu boroom muy wax ni: ay yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, ay yéen xeetu Seydina Muhammad, man Yàlla dama farataal koor comme ni ma ko farataal woon ñi jiitu woon ci yéen, waaye lépp rek laallakum tattaqun, pour ngeen ragal Yàlla, pour ngeen bu ngeen ragale Yàlla rek mën a dem àjjana. Weeru koor woowu nag, lim gën a di tax mu gën a màgg ci weer yi, ci leen wàcce Alxuraan, muy téere bu tedd bii di téere màgg bii. Waaye ñi ngi ko wàcce ci mala, ñi ngi ko wàcce ci yenent yi gën ci yenent yi, Seydina Muhammad. Waaye kan moo ko andil Seydina Muhammad, sang malaaka yi, muy Jibril alayhi salaatu wasalaam? Waaye ci biir weer la muy rëy rëy, guddi gi gën a rëy ci guddi muy guddi Laylatul Xadr, ci weer wi la nekk, mbokk yi. Kon weer wi weer promotion la. Nan lañuy def ba Yàlla nangul suñuy jaamu Yàlla ci weer wi? Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ni jàngal, mu ni: ida jaa, nem dikk na, ramadan, ramadan, fa futixat, day ubbi abwaabal janna, bunti àjjana yi, moom Yàlla sunu borom. Bu weer koor ñëwee rek, Yàlla day ubbi bunti àjjana yi. Lan lay wax? Kan ma bëgg a dugg àjjana? Yéen sama jaam yi nga xam maa leen tee lekk, maa leen tee naan, ngeen bàyyi lépp lu bon ci bëccëgu weeru koor, bu ubbil naa leen bunti àjjana yi ba kër weer wi jeex. Waaye yemu ca, mu ni waxulixati saytaan, Yàlla day yemu ca, mu ni waxulixati naar, Yàlla day ub bunti sawara yi. Weeru koor bunti sawara yi dañ leen di tëj. Moo tax képp koo xam ni génn na àdduna ci biir weeru koor, àjjana mooy sa place. Waaye yenent bi yemu ca, mu ni wa fuqidat athayaatiinu, Yàlla da ceene seytaane, da koy jëng ba du mën a jax-jaxal benn jullit ba yàqal ko kooram. Kon mbokk, ginnaaw lépp yenent bi jàngale na ko, kon nan la ñuy def ba mucc? Nan la ñuy def ba Yàlla ngul suñu koor? Waaye nan la ñuy def ba promotion bii, bonus bu neex bii di weeru koor, nan la ñuy def ba duñ ko ñàkk? Mooy lan? Mooy jaamu Yàlla ak ragal Yàlla. Boo wooree nag, nekkul ni rek ñàkk a lekk ak ñàkk a naan la, déet. Sa bët dafa woor, sa làmmiñ woor, say nopp woor, waaye nag sa tànk woor, sa cër yépp woor. Lépp loo xam ni araam na ci bëccëgu weeru koor rek, mbokk, nga bàyyi ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni: man lan yadaa qawlu suur wa amal bihi fa laysa llaahi hajatun. Lan la muy Seydina Muhammad ni képp koo xam ni bàyyul waxi suur, mooy waxi mbóorante, waxi ñàkk fayda ci bëccëgu weeru koor, wala amal ak jëf joo xam ne amul njariñ, nee na fa laysa lahu hajatun fi sawmi, nee na Yàlla amatul aaju ci sa koor googu. Dafa mel ni yaa ngi lekk, yaa ngi naan. Kon mi ngi mel ni bépp jëf booy jëf ci bëccëgu weeru koor, naan da ngay dàq koor, di ci sentir ni da ngay dàq koor, jéemoo cee jaamu Yàlla, nee na daal dafa mel ni yaa ngi lekk, yaa ngi naan. Kon nan ngay def ba Yàlla nangul sa koor? Mooy boo wooree, bépp bërëb boo xam ne dañ fay jaamu Yàlla, nga dem toog fa diglu. Bu ñuy tafsir Alxuraan, nga diglu, ndax nee naa la Alxuraan weer wii moo nekk weeru anniversaire am. Képp ku ci jàng Alxuraan, inna alxuraana xujjatun lakka aw alayka. Ëllëg yamal xiyaam, Alxuraan day taxaw na diw ma doon jàng ca bëccëg weeru koor, waaye ban may tafsir diw moo ma doon diglu. Waaye nag Yàlla Alxuraan sukkandiku ci loolu dugal la àjjana. Kon mbokk, weer wi jaamu ci Yàlla rek moo war. Waaye yëmu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lan la waxaat? Mu ni mu ni daal li ma bëgg a jàngale daal man Seydina Muhammad ci koor, mu ni daal as-sawmu junnatun, mu ni koor daal pàkk la ci biir pàkk yiw yi, waaye wasadaqatun, saraxe la, sarax boo xam ne dañ la koy dencal ëllëg yamal xiyaam. Mu ni tuxfihul xataayahu kama tuxfihu maau annaar, dafa mel ni tàkk-tàkk buy fay, nga jël ndox xëpp ko ci ni mu koy fayee. Ne koor noonu lay réparé doomu aadama bi.
Jële ci moom bépp jikko bu ñaaw boo xam ne mi ngi ci xolam, bu fekkee rëy ngi ci moom, bu fekkee iñaan a ngi ci moom, lépp loo xam ni dafa taq ci sa xol, weer wii moo ko mën a réparé, weer wii moo ko mën a defaraat ba mën laa yóbbu àjjana. Waaye ñi ngi ci 10 fan yi njëkk yi muy yërmande. Ci Alxuraan moo wax ni inna rahmatallahi xaribun min al muhsinin. Man Yàlla li may bari bari yërmande, sama yërmande kenn rek moo ko jagoo, mooy ki nga xam ni day rafetal, mooy ki nga xam ni day dimbali jaam ñi. Kon yow mi nga xam ni woor nga ba ngoon, nga gis sa mbokk jullit boo xam ni amul ndogu, benn tàndarma boo ko jëlee jox ko kenn mu dog ci kooram, Yàlla nee na damay jël kooru waa jooju ak sa koor boole jox la ko, nga am ñaari tiyaaba. Man Yàlla ma jël ci sama tiyaaba fayee kooku kooram googu. Kon mbokk, weer yi weeru jaamu Yàlla, loo ci def rek doo ko rëccu. Waaye nag mu ni assawmu, sunu borom moo wax ni assawmu lii wa ana ajzi bihi. Koor maa moomal sama bopp, man maa koy fay sama bopp. Képp ku ma ci defal lu baax ci bëccëgu weeru koor, inna ramadaana xujjan laka aw alayka fii kulli amal la. Weer wi lépp loo ci jëf rek, yëgal ni Yàlla ne man dinaa la ko fay. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel weer wi, dem cee jaamu Yàlla. Ruu gi nag moom day soxla lekk, day soxla naan, li muy soxla mooy jaamu Yàlla, moo koy alimenté, moo koy yëgal. Waaye weer wii nga xam ni weeru promotion la, weeru njëkkante la, weeru jaamu Yàlla, loo ci mën ci lu baax def ko. Soo ci mënee saraxe nga saraxe, soo ci mënee wàcceel kaamil say waajur nga wàcceel leen kaamil, loo ci mën ci lu baax rek nga def ko, ndax weer wi mooy sahru ramadan, mooy weeru nga xam ni weer wu baarak la, weer wu sell la. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xam ni yéenay suivre seen site bii di seen Taalif TV leeru daara ji, lii leen indi leen tey, waaye ñu ànd ceeg Serigne Mbaye Kébé mu ci am taxawaay bu rafet, di ñaan Taalif TV Yàlla barkeel.